Bi ñu dippee coronavirus, fi mu toll nii réew Sénégal daanaka toll na ci 47 yoo xam ne amee nañu gi feebar. Juróom yi jot nañoo wér, kon mu des 42 yoo xam ne ña nga leen di traité ca Institut de recherche ak santé bu surveillance épidémiologique ak formation bu URSF. Kon dañu ko dugal ci mbir mi nga xam ne moom moo ñeel def ay test coronavirus. Démb la ko ki nga xam ne mu dénk wàllu wér-gu-yaram xamle. Kon ñoom it lëkkaloo nañu ak ministère de la Santé ak Institut Pasteur. Altine mburu doon suñ ko jaay ci boutique yi fépp ci réew Sénégal. Lan ca jublu mooy fexe ba cet gi ñu mën koo joxub cër, bu nu sukkandikoo ci Fédération nationale boulanger yu Sénégal ak Regroupement national boulanger yu Sénégal. Dogal boo xam ne nag ñeel na xeex wàllu ko coronavirus. Ñu wax ci 26 doomu Sénégal yi nga xam ne ña nga taga téeméer ca Casablanca ci Maroc. Daañu leen yónnee ab vol spécial boo xam ne moo leen di jëli. Jël nañ lépp li matuwaay ngir mën leen a taxawu. Loolu nag daanaka ko xamle moom mooy njiitu réew mi. Daañu ca teg xibaaru biti réew, teg ci xibaaru tàggat yaram. Xibaar yi day daal di buur ñaalante. Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekk ci kàddu gi, Daouda Jiba moo féete ci xaale gi. Dalee nag jàmm ci biir xibaar yi. Bés bu jot daanaka dina jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Démb nag moom RTS képp la jàkkaar loolu, joxe li nga xam ne moom mooy limuk ñaame gi feebar. Loola nag bi mu ko defee, boo dee seet ci xayma, toll nañ ci juróom-ñeent ñoo xam ne am nañu feebaru coronavirus bésub démb 20 fan ci weeru ko mars. Lim bi kon toll na ci 47 yoo xam ne amee nañu feebar bi ci réewu Sénégal. Juróom ñi nag jot nañoo wet, bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, jëm ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram. La mu ca teg rek moom mooy la nga xamante ne ñoom ñoo amee gi feebar. Kon wax nañu ne ñeent yi cas importé la, juróomi kon ñoom la ñu dippee ay cas contact. Dañ ci ànd, dañu koy déglu Abdoulaye Diouf Sarr ci micro bu Alassane Balde.
56 tests la ñu def. Juróom-ñeent ñëw nañ nekk positif. Si juróom-ñeent yi, ñeent yi ay cas importé la, mooy cas yoo xamante ne dañoo jóge bitim réew, ñoo ñu testé leen ñu positif. Juróom yi ay cas contact la, mooy ñi xamante ne jege woon nañ cas bi xamante ne mooy cas numéro 5, ñu continuer leen vérifier. Ñooñu am na juróom ñoo xamante ne gis nañ ne jël nañ jàngoro bi. Tey donc mën nañ wax ne am na 47 cas yu ñu recensé boobu ak léegi. Si 47 yi, juróom yi wér nañ, 42 yi ñoom ñoo nekk en hospitalisation, ñu leen di toppatoo. Ma leen di yëgal ne patient yooyu ñu nekk en hospitalisation, seen état de santé ñu ngi koy toppatoo bu baax.
IRESSEF di institut de recherche ci wàllu wér-gu-yaram ak surveillance épidémiologique bu formation ak formation, ñoom nag fi mu toll nii dugal nañ seen loxo ci li nga xam ne mooy fexe ba def ay test ci Covid 19. Loolu ayu bés bi nu jëm lañu koy daal di door. Xibaar bi ki ko xamle di jëriñ juñ dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr, ginnaaw bi nga xam ne démb ma nga woon ca bërëb ya di ko xool. Loolu nag dana tax ba daanaka li mu ñu takku daañu leen mën a testé, xool ndax am nañu virus ba mu déet. Dañuy déglu Abdoulaye Diouf Sarr ba tey ci micro Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Tey nag dañu ñëw ci dispositif lutte bi. Xam nañ ne song nañu xeexu Covid 19 bi te bëgg nañ ko gagné. Te nag pour gagné ko nag, force yëpp ngay boole. Te moom force la boo xamante ne dafa war a ñëw jouer rôle am, rôle bu am solo ci lutte bi. Moo tax dañ jël disposition yi ñu war a jël yëpp ci wàll yëpp pour que dès la semaine prochaine ñoom ñu ñëw bokk ci dispositif bi pour mën a ñëw commencer def ay test pour donc mbir mi gën a gaaw, gën a yaatu. Loolu nag lu am solo la. May wax ne donc maa ngi demandé professeur Mboup mu liggéey ak Direction générale de la santé publique, madame le docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, pour que ñu xool loolu nan lañ koy defee nu mu gënee, parce que en réalité Sénégal dafa war a wane boppam ci mbir yi pour que bu ñu passé donc li xamante ne mooy riposte Covid 19, ñu mën a organiser lu ñuy wax capitalisation bi, c'est-à-dire liñ ci jàng ak liñ ci jëlee yëpp ñu mën ko donc teg mu mën a jëriñ réew mi ëllëg. Loolu lu am solo la ci wàllu donc gestion épidémie.
IRESSEF moomu nag mooy ñaareelu institut ginnaaw Institut Pasteur boo xam ne mën naa def ay test ci feebar bi ñu dippee coronavirus. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kàngam ya nekk ca diwaan boobu wala boog ca bërëb ba, nee nañu tàggatu nañu ba noppi keroog ba ñu déggee ne Sénégal am na cas bu njëkk, ndax xamoon nañ ne xëy na mbir yi dana mujj ca ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu IRESSEF, mi ngi dalal xel yi nag ci lépp loo xam ne matuwaay la ci wàllu ko wér-gu-yaram ak li nga xam ne mooy xarañteg ña nekk ca boobu bërëb nga xam ne ma nga ca institut ba ma nga ca Diamniadio. Professeur Souleymane Mboup moo jiite institut bi ñu dippee IRESSEF. Ñu déglu ko ci micro bu Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Dañu doon laaj lu yàgg ni dañu bëgg a bokk ci dispositif bi, indi suñu xam-xam, indi lépp liñ ci am ci domaine boobu. Donc chef de l'État moo d'ailleurs instruire monsieur le ministre de la Santé pour mu ñëw fi.
Pour xool ba xam fu ñu toll ci foofu. Xool nañu lépp comme niñ ko waxee, ñun yàgg nañu préparé wu. Xamoon nañu fu ñu yem ak fan la ñu war a yem pour mën a commencer. Loolu lépp am nañ ko, loolu lépp def nañ ko en place ak mesure yëpp yi muy àndal ba nga xam ni léegi luy semaine prochaine rek mën nañu commencer bokk ci dispositif bi. Donc loolu la ñu defi ministre bi wut si woon. Mais aussi dañ ko wax ni souvent aspect gëstu bi nit ñi duñ ko xalaat ci épidémie bi, parce que li muy nekk épidémie ak lépp li ci war am, nit ñi loolu la ñuy gën a xalaat, alors que gëstu bi ci ngay jàngee lu bëri pour mën xeex feebar bi, mais aussi ci ngay jàngee lu bëri pour li buy ñëwaat. Donc loolu dafa am lu ñu war a teg en place. Jàng gis nañ ko ci dëkk yi mu am, surtout Chine. Lu bëri Chine lañ ko jànge, et loolu moo tax ba ñun ñi nga xam ne épidémie bi yegg seegul noonu ci ñun, lu bëri ñu mën ko def en place.
Tënk jàppaleen ne njiitu réew mi Macky Sall dina fexe ba lu toll ci 20 doomu Sénégal ak juróom-benn yi nga xam ne danoo tàggatémbe ca Casablanca ca Maroc, ñu yónnee la babor spécial ngir rek ñu mën a ñëw fii ci réewu Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall, lépp loo xam ne matuwaay la jël na ko, te it wax na ministre yi nga xam ne ñoom ñoo yor yooyu domaine ñu fexe ba ñoom it jël matuwaay ci seen ko wàll, fexe ba indi doomu Sénégal yooyu ci conditions yu baax. Di ab communiqué bu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu ko biti réew. Secrétaire général bu présidence di Mahammed Boun Abdallah Dionne démb nag ma nga jullee ci Touba ca wetu xalif général kul di murit Serigne Mountakha Mbacké. Ba mu ca noppee rafetlu na ni nga xam ne noonu la Serigne Mountakha Mbacké taxawee ngir jàkkaarloo ko feebar bi di coronavirus ak matuwaay yëpp ya nga xam ne jël nañu ko ca, di feebar boo xam ne fi mu toll nii nag askan wi kenn ku ci nekk yaa nga am njàqare. Secrétaire général Mahammed Boun Abdallah Dionne ay kàddoom, Abdoulaye Diagne moo ko taataan.
Tey dañu ñëwoon fii ci Touba, président Macky Sall yónni ñu fi ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha pour que li nga xam ne moom la jël ci ay matuwaay bi nga xam ne feebar bi ñuy wax coronavirus dugg na ci réew mi ba léegi, matuwaay yooyu nit ñi comprendre ko et nit ñi d'accord ci feebar boobu mi ngi ci biir réew mi. Kenn fàttewul barki démb message bi nga xam ne sëñ Mountakha joxe na ko, jël lu takku it teg ko ci loxo président, teg ko ci loxo état bi ne mooy contribution, wante nee na fagaru. Fagaru boobu bi ñuy demee tey cee jumaa ja, moom ci boppam produit yi nga xam ne moom la ñuy fagaroo, sëñ Mountakha jëfandikoo na ko, wax na ko nit ñi di jëfandikoo. Bi loolu passé it nee na jaxasoo bi ak dem ak dikk bi lu dul farata nañu ko jéem a wàññi.
Ngeen di déglu xibaar yi ci Zik FM, 8 waxtu tegal 8 simili ci Ndakaaru, 89.7 ci Touba, 93.8. Ñu wax ci ba tey ci feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, tax ba Fédération nationale boulanger yu Sénégal ak regroupement national boulanger yi nag ne dootuñu joxe ti mburu ci benn boutique bu nekk ci quartier. Leen ci jublu mooy jox cër lépp loo xam ne ak cet la. Dogal bi nag nee nañu altine lañu ko fas yéene door. Lañu ca daal di def rek lañu ci jublu bokk na ci it li nga xam ne mooy mburu mi di jaar ci loxo yu ne. Loola bokk ca la nga xam ne xëy na mën naa lawal feebar bi ci réew mi. FNBS ak RNBS nag démb lañ ko xamle ci seenu janook taskatu xibaar yi. Terewul ña ngay woo nguurug Sénégal mu fexe ba décret ba nga xam ne waxoon na ko jëm ci rek naka la ñuy defaree ak joxe mburu mi ci réew mi ñu gën koo mën a aar. Amadou Gaye di président fédération bu Sénégal, ñu déglu ko ci micro bu Ibra Fall.
Boulangerie yi Sénégal gën saa néew danañ produire 8 millions de baguettes par bis, te boo defee ñeenti xaaj, ñetti xaaj yëpp dañ koy yóbbu si ay boutique de quartier yeeg ak ay fu nekk dañ koy livrer. Ñu ni kon mën na nekk risque ndaxte condition yi ñu koy defee lu bëri tegul si yoon. Mburu boobu ñëw si boutique, balaa muy yegg si boutique bi juróomi nit dina ko laal, yeneen juróom ba juróom benn nit dañuy ñëw laal mburu mi bu ñuy jënd. Te décret bi ñu wax nii 22 77 bu 30 décembre bi dafa aay yooyu yëpp jaay mburu si boutique yeeg ak loo xam ni conforme. Moo tax ñu ni kon application boobu lu am solo la, dañ siy xaar taxawaayu nguur bi pour que ñu naka la ñu gën a protéger consommateur. FNBS ak RBS dañuy woo boulanger yi ni leen à partir de lundi bu kenn jël mburu di ko dugal si benn boutique de quartier, parce que nekkagul matuwaay yu mate ko yu mën a xeex feebar bi. Consommateur yi jàpp leen ni ñàkk mburu mënu fee nekk, danañ jël matuwaay yëpp pour que ngeen am lu ñuy wax disponibilité mburu.
Ca xeex boobu nag ñoom boulanger yi mën nañu caa compter service bu commerce, ginnaaw bi nga xam ne jël nañuy dogal ñoom it ne lépp loo xam ne woto la Woto véhicule motorisé la ñu daal di jox li nga xam ne mooy ndigal mu yóbbu mburu mi. Te it njaay mburu mi moom daanu xool bërëb yoo xamante ne yu sell te set yoo xam ne daañu ko fa mën a jaay. Loola nag lañu ca jublu rek moom mooy nanu ko waxee woon, feebar bi di coronavirus bañ a gën a law ci réewu Sénégal, ndax gis nañu ne ñii di boulanger yi jël nañ seen responsabilité. Bu nu sukkandikoo ci chef service régional bu commerce bu Ndakaaru di Oumar Diallo, moom nag mi ngi woon ci wotu boulanger yi démb ci jano bi. Ñu déglu ko ba tey.
Mburu mënuñu ko teg ci pousse-pousse, mburu mënuñu ko teg ci vélo, mënuñu ko teg ci Jakarta. Nit mënu ko yenu def ay saakom di dem distribuer mburu. Loolu décret bi dàq na ko, te application décret bi dañuy jàpp ni temb ni dañu ciy jóg pour que dorénavant et par rapport ak situation bi ñuy dund tey, dootuñu nangu kenn ku distribuer mburu bi lu dul nga def ko ci oto te da ngay doon boulanger. Jaay mburu ci yenn conditions yi dootuñu ko nangu, parce que li ñuy bañ mooy des manipulations multiples. Léegi yaa ngi jaay eau de javel, soo paree nga xëcc benn tiga dege fële, après nga jagal waa ji mburu ñu bëgg ci jaay ko 10 dërëm, jaay ko gi. Loolu c'est des manipulations yoo xam ne c'est des manipulations dangereuses. Boulanger amul droit jox mburu borom pousse-pousse, borom Jakarta, borom vélo. Boutique bi aussi amul droit distribuer pain parce que aménagé wu ko. Boo jëlee 100 boutiques fii ci Sénégal, 99 yëpp pratiquement kenn aménagé wul sa boutique. Consommateurs yi nag, jëndi leen mburu bi ci point de vente yi, jëndi leen mburu yi ci boulangerie bi, comme ça ñu organiser vente bi dans les boulangeries.
Dem beeg dikk bi it lu am solo la ci nañuy fexe ba feebar bi du law. Lu nu mel nag moom moo tax ci boo maraîcher bu Pikine nee nañu jël nañu matuwaay ngir rek fexe ba dànkaafu, waaye te fexe ba wax askan wi naka la ñu war a jëfee ak li nga xam ne moom mooy cet gi. Teg nañu fa ne nañu ay mbir ya nga xam ne lu jëm ci wàllug lave-mains, maanaam lay setal loxo yi, hydroalcoolique ak ñoomi seen. Waaye te lépp loo xamante ne dajaloo lu ëpp juróomi personne dañu ko fa aaye. Lañu ca jublu rek nee nañu fan yi yëpp moom mooy fexe ba jëfee la nga xam ne mooy ndigal yu jukkee ci jëruñ jun dénk wàllu ku dem ak dikk. Direction ba nag ñi ngi woo ñi nga xam ne ñooy ñëw ci gare routière bu Beau Maraîcher ñu jox ci loolu nga xam ne mooy ay règles yoo xam ne teg nañu ko fa, te it règles yi ba tey tukkee ci ministère bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Khalifa Gueye mooy njiitu exploitation ak njiitu service exploitation bu gare routière bu Maraîcher, yorit seenu kàddu ci micro bu Younoussa Baldé.
Depuis keroog jënd nañ ay kiiwu robinet, mélangé ko ak eau de javel, ba moom lañ teg un peu partout à l'entrée. Balaa ngay dugg léegi ci garage bi, dinañ la bloqué nga raxasu. Am nañ gel aussi, buñ la ko ci mënee defal nga defal. Demandé nañu aussi ak personnel bi yëpp ñu yor seeni gants, yor aussi seeni masque. Ñun nag ñoom dugg nañ ba pare, mais comme ñu ngi en contact ak waa service d'hygiène, ñoom ñoo yor pompage yu oto yi, ñoo yor aussi parc yi, restaurant yi comme boutique yi. À l'arrivée aussi, oto bu ñëw dinañ la arrêté, passager yëpp ñëw aussi raxasu pour que daal mu ëpp sécurité. Ñu ngi ciy sensibiliser parce que nee nañ leen plus de cinq personnes dañ koy bañ. Ko xam nga ñenn ñi dañu xaw a dëgër bopp, mais heureusement que dañ fi am une police, ñoom la ñu jël pour ñoom ñuy gën a wax ak nit ñi pour ñu gën leen dégg, parce que loolu ñuy def yëpp pour seen bien la. Mais xam nga rek, en tout cas ñu ngi collaborer bon ba ñu bari ñu ngi koy respecté.
Xibaar yi, pàcc bu njëkk bi jeex na. Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew la, tàggat yaram, ñu bi xëccu biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Ca Espagne la ñu koy dooree. Lu toll ci 1000 nit démb faatu nañu ci feebar bi di coronavirus foofa ca réew ma, wala boog ëpp na ko. La nga xam ne mooy limuk ñaame gi feebar toll nañ ci 20,000 daanaka. Li nga xam ne moom moo ci yokk ba su tey nag mooy 3000 yoo xamante ne ay nit lañu yoo xam ne yokk nañu ne dañoo contaminé. Limuk ñi faatu 7 fan yi daanaka lim ga jéggi na dayo. Moom Espagne bokk ci dëkk yi nga xam ne ginnaaw Italie feebar bi sonal na leen, ñoom ak réewu France. Te it li nga xam ne moom la ñuy xaar moom mooy fan yi di ñëw xëy na dana gën a metti ca ñoom. Loolu nag day xibaar yoo xam ne tukkee na ci jëriñ juñ dénk wàllu ko wér-gu-yaram ci seenu ko réew di Espagne. France moom fi mu toll nii ña ngay xool naka la ñuy def ba lu toll ci 100,000 30,000 yoo xam ne seeni doomi réew lañu te nekk ci biti réew, naka la ñuy fexe ba ñëw, ndax dañoo tagga téeme. Li ko waral mooy frontière yi nga xam ne tëj nañu ko ci yenn diwaan. Loolu nag démb lañu ko daal di xamle, bu nu sukkandikoo ci jëriñ juñ dénk wàllu biti réew di Jean-Yves Le Drian. Ñu wax ci frontière yi nga xam ne moom mooy suuf si ci diggante États-Unis bi nga xam ne tëj na ko digganteem ak réewu Canada. Loolu nag ñu ko xamle woon àllarba. Loolu nag dañu coo lëkkaloo ñoom ñaar waxtaan ci ba juboo ci. Lu nu mel lañ ci jublu leen képp la fexe ba feebar bi gën a mën a gën a bañ a mën a law. Waaye nag am nañ ci ak jafe-jafe tuuti, maanaam seen diggante ak réew bu Mexique. Donald Trump nag nee na du bàyyi benn yoon, lenn rek la bëgg: feebar bi dañ ba faaw foofa nga xam ne mooy seen diwaan. Waaye li wër àdduna wërngal këpp, ñu bi gënoonu xët mooy tàggat yaram.
Actu Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Pape Mante Mboup, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si Fatou Abdou Ndiaye.
Dañu koy door ak wàllu ko Xeex feebar bi nga xamante ne moo lëmbe àdduna wërngal këpp di coronavirus, ODCAV bu Pikine ñoom nag wuyu nañu woote ki nga xam ne mooy Matar Ba, jëriñ ju dénk wàllu wér, wàllu tàggat yaram.
Waaw, lu leer nga wax. Ba tax na sax ñoom ñi le fas yéene nag wàcc ci terrain bi ci gox yu nekk foofu ca Pikine ngir nag gën a yokk lu jëm ci wàllum sensibilisation bi. Ci noonu tamit as tuut nga xam ne ñoom nag fas yéene nañ ko am tamit jébbal ko lu jëm ci comité bi nga xam ne as teg nañ ko ngir nag ñu xeex bi la jàngoro di coronavirus ci réewum Sénégal. Ñu teewlu ci kii di Youga Ndiaye, moom moo nekk secrétaire général bu ODCAV bu Pikine.
Ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi ñuy wax Covid 19, dans toute l'étendue du département nous sommes présents. Ñoo ngi fi, ñoo ngi fépp, ndax quartier bu ne, gox bu ne am na ASC. Dañoo woo à président ASC yi, président zone yi, ñu participer ci wàllu koom, ndax ku nekk làmb na sa jiba am loo joxe. Donc joxe nañu xaalis ñoom zone yi ak ASC yëpp ak ODCAV bi tam am lu mu ci teg, ñu daal di koy joxe. Aussi yor nañu ay flyers ak ay affiches parce que yéenay jox ASC bu ne. D'ailleurs commencé nañ ko taf ci seen gox yi pour sensibiliser. Loolu nag dañ ko taf rek noppi, dañ koy taf boole ceeg sensibiliser, maanaam yee askan bi pour ku nekk mën a jël sa matuwaay, xam ne lii ci responsabilité kenn ku nekk la. Feebar bu yaatu la, buy law law bu gaaw, waaye ñu nit comme que ñu ngi fépp, bu ku nekk taxawee taxawaay bi nga war a taxaw rek, incha Allah du dugg suñu département, te loolu mooy suñu mébét.
Coronavirus ba tey, li nga xam ne moom moo ñeel ñu reporté compétition africaine yi, dogal la boo xam ne bu jaar yoon te it bu responsable bu ñu sukkandikoo ci njiitu CAF.
Waaw, Ahmad Ahmad nag moo ngi yëkkati yile kàddu ni ki démb ab message boo xam ne nag moo ngi ko adressé jëm ci wàllum yëngu ci wàllum tàggat yaram fii ci continent bi, di xam ne daal CAF nag taxawaay gi rek la mënoon am bu ñu gisee nag tolluwaayu bii la jàngoro ci Afrique. Ci noonu moo tax nag ñu dàq lu jëm ci wàllum éliminatoire CAN 2021 yi, ni ki noonu tamit CHAN 2020 bu ñu fas yéenoon amal foofu ca Cameroun. Ahmad Ahmad di sàkku rek tey ñu yëngu ci wàllum tàggat yaram ñu gën a joxante loxo ngir nag xeex bi la jàngoro, te xeex ko mooy nag ñu respecté mesures sanitaires yi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum kër docteur joxe nañ ko.
Ñu wax ci Ligue des champions bu Afrique, lu jëm ci wàllug tribunal arbitral bu sport nee na dañuy daal di reporter audience bi nga xam ne moo ñeel diggante ñaari club yi, lu mu doon. Club bu Espérance ak.
Ñii di waa Wydad bu Casablanca.
Voilà.
Waaw, xam nga nag ci atum 2018 jàpp 2019, lu jëm nag ci wàllum Ligue des champions fii ci Afrique, boobu li final nag dañ ko dakkaloon gannaaw boobu amee ay jafe-jafe ci wàllum arbitrage. Ba tax na nag tribunal arbitrage bu sport waroon nag indi kan moo nag indi dogal, wax kan moo nag am dëgg ci boobule jongante. Waaye nag ak tamit jàngoro ji di coronavirus fu mu toll, tax na nag ba tribunal bu arbitrage bu sport dakkal nag bépp audience am. Kon nag ngir wax ni rek lu jëm ci wàllum boobu le verdict dañ ko dàq nag ba jëmmi jamono.
Ñu wax ci UEFA, kon fi mu toll nii xibaar bi officiel na, Euro 2021 lañu ko amal.
Waaw, dëggal nañ ko nag, jàpp nañ ko niki 11 ci weerum juin jàpp 11 tamit ci weerum juillet ci atum 2021. Ci lañ nag fas yéene amal lu jëm ci wàllum Euro 2020. Di fàttali nag UEFA ba tey dafa maintenir nag lu jëm ci wàllum tour bi, dippee ko Euro 2020. Naam sax na ci atum 2021 lañ koy amal, waaye nag boo xoolee bi compétition ren lañ ko fas yéene amal ngir nag dakkal yokk bañ ca yokk lépp lu jëm ci wàllum finance. Moo tax UEFA jël yooyu les dispositif. Di fàttali rek ni atum ren gi nag liñ ko fas yéene nañ ko amal ci 12 réew, ndaxte dañ doon sargal lu tolloog 60 ans lii di kuréel gi di UEFA. Fatou Abdou, fii la ñu fas yéene ndax képp lu jëm ci wàllum tàggat yaram.
Di la jaajëfal Pape Mante Mboup. Fii it la xibaar yi di buuree, di jaajëfal Daouda Jiba mi féete woon ci xarale gi.